Waaw, ñu ngi nii ci li nga xam ne mooy terrain basket bi, ci sargal bi nga xam ne moom la ñu sargal ki nga xam ne mooy Coumba Dieng, di nekk champion du Sénégal ci li nga xam ne moom mooy kii bi mu demoon. Tey jii ñu koy sargal fii ci Guéoul, muy loo xam ne lu am solo la. Ñu janoo ki nga xam ne mooy yaayam, teew si fekk si ko ci li nga xam ne mooy xew-xew bi tey, ñu fas yéene taataan ay kàddoom. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ah, tur bi naka la?
Adja Yacine Ndiaye.
Adja Diall, tey ñu gis la nga teew ci li nga xam ne mooy sa sargal doom bi di Coumba tey, muy loo xam ne tey ji Ngumba gépp wuyu si nañ ko ci sargal bi ñu koy def. Yan kàddu nga ñu sànni ci loolu?
Waaw, asalaamaaleykum. Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur.
May leen loxo bu baax a baax waaye.
Di gërëm sama borom kër Mbaala Dieng, moom mi bàyyi Kumba ba muy xale ba nëgëni mu nekk si lii, ba man mi yaayam ma nekk si lii. Maa ngi koy sant di ko gërëm daal. Di sant Xaadim Njaay nag, moom mi nga xam ne ba Kumba amee 7 at la ko jël def ko muy doomam, mu jël ko di ko jàngal karaté, yar ko, jàngal ko diine, yar ko daal yar bu baax. Ma kontaan ci loolu nag, bàyyee koog moom ba mu amee 7 at tey ba léegi si Xaadim Njaay léppam fu ne nag mu yóbbu ko fa ba sunu borom jox ko diplôme yii. Maa ngi koy sant Yàlla, di ko sant papaam, di ko sant Xaadim Njaay mi nga xam ne moom la njëkkati joxoon ko ko. Ma kontaan ci loolu nag. Man Xaadim Njaay daal moom laay sant moom, ndax mënoon naa ko jox mu nekk si leneen, waaye Kumba lu mu guddi guddi wala lu mu bëccëg bëccëg ma nga ca Xaadim Njaay ba muy xale ba léegi, te amaguma lu ma ci naqari. Xaadim Njaay fu ne la yóbbu Kumba te amaguma ci lu ko naqari, te ndamam rek lu koy wutal ak lu baax, te nag yar na ko, ndax Kumba sonn lu ma ci dara. Su événement amee sax su ma ko nee Kumba ndax ma jënd la nangam, mun ma yaay baax na. Xaadim Njaay toj na xolam daal, toj ko nga xam ne daal moom jigéen ju baax la, jigéen ju yiw la, jigéen ju bëgg waajuram, jigéen ju bëgg kilifaam, jigéen ju nangoo jaamu Yàlla, jigéen ju nangoo jàng. Ba Yàlla defal ko nag muy jàng ci Ngumba ba am bagam ba léegi ma nga Ndar. Ma di ko ñaanal nag man mi yaayam, lu mu am ren Yàlla na am lu ko ëpp, ba dimbali ma ci, dimbali ci Xaadim Njaay mi nga xam ne moo ko yoroon, dimbali ci baayam mi nga xam ne moo ko jur, yar ko nag di ko dundal ba jox ko Xaadim Njaay, dara naqaree guñ ci. Kon nag jërëjëf, di sant nag.
En tant que yaay, lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo la fekk si, sa mbokk yi nga xam ne jóge nañ koy jàppale ci xew-xew bu Kumba bi, jógee li nga xam ne mooy seen côté Ngembe lépp ak Ngumba gi yëpp rek, lan nga leen di wax?
Xanaa kontaan rek, mënuma leen a fay ci nag. Maa ngi sant ñëpp ndax ñëpp wuy si nañ ma. Te nag su ma ko yëgle woon sax ñëpp a may wuy si, département bi ñëpp a may wuy si, waaye dama koo def rek kii bu yem, moo tax yëgle wu ma ko. Maa ngi sant sama famille Njaayeen, di sant sama famille Ngembe gi may sëy, di sant Ayda Seck sama xarit, di sant Abdourahmane Diop sama càmmiñ nga xam ne fu ma gëstoo gis ko, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, lim bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Di sant nag Xalifa Ja, monsieur le maire, ndax moom mi lépp mooma, Jay na ba Sall sama xarit, ñëpp daal maa ngi leen di gërëm, ku lim juum. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ak waa salle bi ñëpp nag, ñun ñëpp ñi nga xam ne dañuy def sim ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. Kontaan nag ak xale yu góor yi di karaté jàppale Kumba, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di ñaanal lépp lu Kumba am rek Yàlla na ko bokk ak ñoom. Ñoom it Yàlla nañ dund ba am diplôme yi. Kontaan naa trop, sant ñëpp daal, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Maa ngi sant nag Mansour Ndiaye, ndax moom it nag bëgg na Kumba, yëg na ko ba fonk na ko lool, ba lii bi ñu waxee dañu man maay nijaay Kumba, maay dem ci bis bi. Kon nag moom it maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm nag bàjjen Maguette Ndiaye, sama bàjjen nga xam ne fu ma gëstoo gis ko. Jërë ngeen jëf, sant ñëpp daal, waaye lépp nag Xaadim Ndiaye li ma waxoon léegi rek. Waaw, maa ngi gërëm nag waa Géewul aar gi nga xam ne nag fu ñu ne nag, fu ñu ne rek ñu fekk ñu fa. Di sant sama séeri Alawaat ak Alpha sama càmmiñ. Xaadim Ndiaye nag gudd fan rek ak wér laa koy ñaanal, mu yokk ba yëg ko. Waaw, jërëjëf.
C'est bon.
À l'Open International de Dakar, Coumba Dieng a été également vice-championne au 21. Elle a remporté la couronne. Pour vos applaudissements. Merci beaucoup. Merci à toute l'assistance. Merci à tout le monde. Merci, mademoiselle Coumba Dieng. Je remercie également son coach, M. Khadim Ndiaye. Un moment de reconnaissance. Un moment digne d'être magnifié. Coumba Dieng sous les bras de sa maman qui est en train de prier pour elle. Avant de remettre sa médaille. Un moment historique.
Ñi ngi fii tamit ci terrain basket bi, ci xew-xew bi nga xam ne moom la CNG Khadim Ndiaye mi organisé fii, muy programme bu am solo di sargal ki nga xam ne moom mooy élève am Kumba, nekk champion du Sénégal, nekk koo xam ne ku jàmbaar la ci wàllu karaté. Moom mi mu li ne ci moom mu def ko ci, tàggat ko ci, tàggat ko ci ba tey jii mu am ndam li tey ci indil ko waa Géewul yi tey. Pare ne bis bi ki nga xam ne moom mooy Mansour Ndiaye, muy tamit jeune boo xam ne mi ngi nekk ci Géewul def lu am solo. Kon CNG, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup. Vraiment dañoo am mbégte tey, mbégte mu yaatu, parce que partage bi dafa yaatu tey vraiment. Kon de passage damay nuyu suñu autorités yi dëkk bi, xam nga, en commençant par le maire, xam nga, di nuyu kilifa yi dëkk bi ci dëkk, bàyyiwuma kenn, xam nga, di nuyu monsieur le préfet Kébémer, le commandant, ñoom ñëpp vraiment dañoo appuyer, jàppale ñu bu baax a baax a baax. Kon vraiment du ma def lu sant leen, foofu la sant gi tàmbalee te amul fu mu yem. Waaw, Kumba nag moom vraiment su ma ci waxee dina yomb, du yomb, parce que jàngal nit ki ba pare di wax ci moom yombul daal. Mais dinaa wax daal facilité bi ma am ba ak seeg moom foofu, parce que jigéen la te encadré jigéen dafa jafe, surtout côté sport. Ndax bi ci njëkk mooy faaw nga jubóog ay parents d'abord, faaw ay parents jàppale la, parce que jigéen la. Donc encadrement boobu tam da ciy am solo. Kon depuis à bas âge mu am 6 ans nekk école primaire di karaté ba nëgëni te bàyyiwul, ba Yàlla def ñu koy sargal tey. Kon loolu vraiment fierté la. Ah, amul daal vraiment daal mbégte mu ko gën a kawe ñun ci karaté bi daal, ndax li ñaan bu fi yemoon sax mu neex, waaye ñaanuñu Yàlla sax mu yem fi, mais dana gën a kawe incha Allah. Te Yàlla def na it mu nekk équipe nationale de karaté. Te je crois que ci secteur u Guéoul ñu mës a am athlète boo xam dugg na équipe nationale, yaakaar naa ne man ci karaté laa ko déggum. Kon ñaan nañ Yàlla nag mu am ci secteur yëpp, muy football di basket et tout, ndax talent bi mi ngi fi quoi. Booy yi bëgg nañ vraiment, te ku leen appuyer ñu dem. Kon nag Kumba moom vraiment duñ def di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo yokk médaille, gën koo yokk wér ak kattan, ba moom li mu bëgg ci karaté moo ko xam, Yàlla defal ko. Ñu nit liñ ci mën ñu defal ko incha Allah, waaw.
Yan kàddu ngay sànni ñi nga xam ne ñoom nga woo ñu wusi la ci xew yi tey, mooy jeune Géewul yeeg?
Waaw.
Ñi nga xam ne autorité yeeg ñëpp, yan kàddu nga leen di wax?
Waaw, jeunes yi moom vraiment depuis ba ma lancé programme ba léegi ak sama waa salle, muy Géewul fitness, di musculation, di karaté, bàyyiwuñ. Basketteurs yi samay gaañ lañ, xam nga, karaté kaay sama naataangoo yi, képp ku ma ko wax rek yaa ngi ko bàyyi xel, di ko programme, xam nga, di ko waajal. Ba tey fi la ñu yendu ci terrain basket bi, daanaka fi la ñu añ fekk. Kon daal ba programme bi taxawee ba léegi kenn bàyyi lu xam. Sama naataangoo yi nekk Louga aussi vraiment tamit ñu jàppale ma bu baax, tàmbale ci góor gi nag mooy seet Siane Kona, dañ koy ñaanal yàgg, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, ndax lépp moom la daal. Dem nañ fa mu ñaanal ñu, xam nga, jox ñu ndigal ñu ànd ak waa Louga ak waa Kébémer, feete ko ak waa dëkk bi. Macha Allah daal, bàyyiwuñ kenn.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, xanaa santaat Yàlla rek, di ñaan Yàlla daal, Yàlla gën ñoo bàyyi ñu yàgg fii ci jeunes yi, jàppale jeunes yi, jeunes yi ñu jàppale. Loolu daal la ñuy ñaan ba Yàlla may ñu ay moyens aussi, parce que nag salle daal lañ soxla fi mu toll nii moom, ndax ba léegi salle yi ñu nekk nii moomuñu ko, dañuy loué, nekk ci ay jafe-jafe. Yo loolu daal wax dëgg Yàlla kàddu kii la daal, mais daal di ñaan Yàlla rek Yàlla yombal ñu ko, ak képp koo xam mën nga ñu cee jàppale nga jàppale ñu si daal. Jërëjëf.
Merci.
Merci beaucoup. Waaw, di sant bu baax waa Guéoul TV aussi, ah, parce que ni ngeen di couvrir le programme, ñu ngi koy suivre, macha Allah. Waaw, ñu ngi leen di gërëm baax yéen waa Guéoul TV, seen liggéey rafet na, xam nga, information TV, ah, n'est-ce pas? Waaw, Guéoul Art TV ñu ngi leen sant bu baax a baax, parce que nekk diaspora wala nga nekk feneen, ah, ngeen koy jox yenn kii, macha Allah, loolu kenn amul fayam. Kon nag Yàlla mi am fay, Yàlla leen jàppale ba li ngeen bëgg mu doon TV national ngeen am ko, incha Allah, te Yàlla mën na, Yàlla ko Yàlla def. Jërëjëf sama waa ji, kontaan nañu bu baax a baax, merci.
Jërëjëf CNG, merci, jërëjëf.
Donc, monsieur le maire va lui aussi lui remettre une médaille. Madame Dieynaba Sall pour la photo. Haut conseiller des collectivités territoriales. Madame, c'est très joli et ça demande des applaudissements et des encouragements également.
Ñu jiital si Dieynaba Sall, Fatou Mbengue ñu nekk secrétaire technique. Di dellusiwaat di gërëm bu baax, di sant bu baax présidente ligue régionale bu karaté, di sama yaay, di sama xarit Adja Marie Guèye, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Di santaat maître Pape Fall bu Kébémer, di ko sant, gëj nañu gis, ñu lay sant bu baax, di gërëm. Di remercier Guéoul Karaté Club ak club bi ñu invité yëpp nga xam ne ñooy jógee Louga ak Kébémer, ñu leen di sant, leen gërëm. Di sant bu baax Khadim Ndiaye, di wax ni sargal bi mu sargal Kumba Guéoul, ñun ñëpp ñoo si kontaan, parce que Kumba nekk na koo xam ne ambassadrice la fii ci Guéoul. Li mu am yombul, donc boo amee doom moo am li mu am, da nga koy sargal. Donc ñuy sant bu baax Khadim ci initiative bu rafet bi mu jël, di sant club bi mu àndal, di sant Kumba Dieng bu baax, di ko wax aussi na continuer ci li mu nekk nii, parce que nit da ngay góorgóorlu ba li ngay nekk nga gëm ko, di si def loo xam ne ku la gis dina la ci naw. Ñëpp naw nan la ci, muy fii ci Guéoul, muy au niveau national. Continuer si, xale yi aussi mën a inspiré wu ci yow, mën a liggéey liggéey bu rafet. Donc loolu moom la ñu monsieur le maire waxoon ni nañ ko jotal ci kàddu yu gàtt. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yes, sir. Donc, monsieur Mansour Ndiaye va lui mettre la médaille. Sous votre applaudissement, ngeen tàcc bu baax a baax. Il y a également un cadeau qu'on doit lui offrir. Mérité. Nous appelons également monsieur le maire Abdourahmane Diop qui va lui aussi à son tour lui remettre un cadeau. Monsieur le maire, vous êtes appelé ici, s'il vous plaît. Donc, il s'agit d'un kimono marque Alwaza.
Di teg Dieynaba Sall sama xarit ak Pape Cheikh ak ñi fi nekk ñëpp. Di gërëm Xaadim ak ñi mu àndal ñëpp si honneur bi ñu def parrainé ma bis bi. Donc di loo xam ne si dama si kontaan trop, xam ne ñëpp lu jëm si jeunesse bi rek, ñun ñëpp dañ cee war a taxaw. Donc lii première fois la peut-être ñu parrainé ñu ko, te yaakaar nañ yeneen ay sunu ñi yëpp, incha Allah, danañ ko mën a nekk, ñu mën see participer bu baax a baax a baax. Ñoo ngi remercier ñëpp, di sant ñëpp, di féliciter aussi Kumba, te xam ni fierté, comme ni ko monsieur le maire waxee, c'est une fierté aussi pour Guéoul. Donc waa Guéoul yëpp ñoo si war a jàpp, dañ koo jàppale pour tey jii demee bu nekkee quelqu'un koo xam ne, quelqu'un koo xam ne si dañ koy tudd fu ne, fierté Guéoul la war a nekk. En tout cas Kumba, ñun sa mag lañ, ñun ñoo ngi taxaw lépp loo xam ne am nga ko soxla, loo xam ne si sa carrière la jëm, incha Allah taxaw nañ ci pour accompagner la, pour jàppale la, pour que suba incha Allah vous ferez partie des suñu espoir ñun ñëpp pour population Guéoul waaye. Te ni ma ko waxee, xam naa noonu la ko monsieur le maire tamit di waxee ak ñëpp ñu nekk ci Guéoul tey jii, nga xam ne ñëpp ñu ngi sa ginnaaw di la jàppale. Incha Allah li si kanam moom mooy gën, gën a góorgóorlu incha Allah. Donc ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Ñu préparer. Nous allons avoir une petite démonstration. Pour Mademoiselle Coumba Dieng, ceinture noire, première dan de son état, vice-championne 2018 Open International de Dakar. Et en 2021, elle fut championne internationale. Il y aura une petite prestation de Coumba Dieng. Pourquoi? Donc Best Power Fitness moom mooy ñëw juste après la prestation de Coumba Dieng. Best Power Fitness qui se prépare. Best Power Fitness ñu waaj, ñoom ñoo ci topp.
Ci seen tur ak seen sant, di nuyu këru géew, di nuyu parrain bi, monsieur Mansour Ndiaye, di nuyu waa kër Ahlul Bayti Rasoul yi fi nekk aussi, ndax man foofu laa bokk te duma fi dugg te ziyaaruma leen. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu seen tur ak ci seen sant. Xaadim, di la féliciter, di la souhaiter joyeux anniversaire, di féliciter aussi sama doom, sama élève, sama combattante bu ma fier, bu ma yàgg fier bu dul tey, bu ma yàgg fier bu dul tey, parce que ci encouragé nga laa dëkk te xaw ma woon ni doomu jaal la. Semaine bii laay sogam xamee ni doomu jaal la. Bërki démb laa koy sogam xam. Li ma lay wax di la encouragé, lii rek laa la dugaloon. Donc yow, sport étude, da ngay gëm, am foi ci li ngay def. Sans foi doo dem fenn. Da ngay gëm li nga gëm ba agsi fii. Muy metti ngay ñëw, nu lay encouragé, ngay déserté, yow kenn ngay ñëw, nga ànd ak ñëpp ngay ñëw, ngay dem stage. Boo demee ba université Saint-Louis, sport étude la ñu wax, sport étude. Jigéen xelam dafa gàtt, dooleem néew, mais fu laam bare nag, fu laam bare. Li ma la xamee ci karaté, boo ko yóbboo université Saint-Louis, tu seras une très bonne combattante. Waaw, karaté fi mu àgg nag léegi da ngay war a góorgóorlu parce que discipline olympique la. Discipline olympique, dem Jeux olympiques mi ngi ci, gagner médaille olympique mi ngi ci, jombul kenn. Gëm-gëm la, sans la foi doo àgg fenn. Dégg nga, bourse mi ngi ci, lépp mu ngi ci. Donc da nga koy gëm te xamee ni jigéen ñi ñoo ko yor. Li may dolli nag moo di Xaadim, dafa am lu am solo lu ma lay wax. Dama fier ci yéen, mais dama mer ci yéen, parce que li ma gis fii ci combattant, li ma gis ci fii ñi war yéeg, li ma gis fii ci petite catégorie, c'est inadmissible. Bu compétition jotee, tuuti élément ngeen di indi. Louga, région de Louga, Ba muy région de Louga, bu nu nee tegg tànk Dakar, ñëppay tiit di muslu ci Louga, ndax nous sommes habitués d'avoir des médailles, des médailles. Dañuy am médaille ba médaille safatunu. Léegi Louga tey jii, Guéoul gii tey jii, du Kumba rek moo fi waroon am médaille, dafa waroon bare médaille. Te ngeen góorgóorlu jël jigéen ñi, parce que jigéen ñi itam ci lañu bokk. Li ma gis fii ci prestation yi, jigéen ñi barewuñu. Mais loolu yéen yaay yi ak papa yi, karaté du yàq xaleel, day defar xaleel. Ndax su doon bon lu bon, man du ma ci bokk, ndax yaay laa. Te ça fait plus presque 40 ans yoo xamee ni maa ngi ci karaté, samay doom nekk ci karaté. Donc day yar, day defar, discipline. Du pour xeex, du pour xuloo. Góorgóorlu leen, ngeen jël xale yi, inscrire leen, yar ak teggin ak étude moom la ñu wax. Fii nag duñu jàll aussi te remercier wuñu le maire de la commune, parce que le maire, li naan peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya, mi ngi jàppale le karaté géewulois, parce que Guéoul am nañu ku leen jàppale, am na ku leen taxawu, te xam naa ci dara, parce que da ngeen dañ daan toog bëgg dem compétition mu tëleen, mais Yàlla def na bi maire bi ñëwee, mi ngi leen di jàppale ci fànn bu nekk. Parrain bi aussi, Yàlla na ko Yàlla jàppale, parce que mi ngi le fait que mu nangu nekk parrain bi, jàppale leen ba ngeen taxawal lii, c'est une bonne chose. Mais nag le maire, je vous dis merci, un grand merci, et mes salutations à monsieur Khalifa Dia, di ko encourager, di ko wan ni que Guéoul, pas plus tard que tout de suite lan may wax les avancements de Guéoul ak Guéoul prestation.
Ñu ngi fii ci ba léegi ci programme bi nga xam ne moom moo nekk fii, Khadim Ndiaye def ko fii ci terrain basket bi. Ñu janoo ki nga xam ne mooy Kumba, moom la ñuy sargal tey ci médaille yi nga xam ne jël na ko andi ko fii ci Guéoul, muy médaille ci Sénégal, mun jël ci nekk champion, ñëw teew fii ci Guéoul, muy sagu de Guéoul, di doomu Guéoul, di sagu Guéoul. Tey ñu janoog moom ni tey. Kumba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay bu baax a baax.
Waaw Kumba, tey ñu gis tey ñu lay sargal tey ci li nga xam ne tey muy Guéoul, médaille yi nga xam ne indi nga ko fi tey, ban yëg-yëg nga am tey ji tey ci sargal bi tey?
Moom kontaan daal la def, kontaan naa trop, macha Allah, kontaan naa trop, ndaxte foogee ma woon ni man àgg naa fii Guéoul. Li ma def ni honneur la ci man, dana tax incha Allah mu gën a yokk jom.
Lan nga wax sa morom combattant yi nga xam ne ñi ngi nekk ci salle bi di entraîné comme yow, ak surtout jigéen ñi?
Waaw, foofu moom dama leen di wax ne leen amul découragé, ndaxte karaté boo yàkkamtee doo ko def. Ndaxte man booy xool depuis 2007 ba léegi maa ngi karaté, du man kese maa duggoon ci salle bi, amoon na ay jigéen yu bëree bëri, mais ñëpp bàyyi nañ, mais teewul dama gëm jàpp, ndax man dama am vision. Instant yii damay ñaan Yàlla, incha Allah rabbi, da am médaille olympique indi ko Guéoul bu neexee Yàlla, incha Allah.
Yan kàddu ngay wax sa maître bi nga xam ne moo la tàggat ba nga egg fii nga egg tey, ba nga am ndam bi tey, yan kàddu nga koy wax muy
Kooku moom man awma fayam. Man saa yi su ma mënu ma wax dara si moom, ndaxte ma nekk xale ba léegi, muy yëre tabaski, muy yëre korité, muy sama jàng, muy lépp lu ma mës def moom moo ko def. Dama jàppe woon comme doomam, ñuy waxtaan, daaw ma nëbb dara, am problème mu sëyam lépp day ñëw ba ci man, wax ak man, wàcce boppam. Bu ko neexoon mu ne sama élève la wala dara, mais Yàlla mooy boole ay nit. Kooku man Yàlla laa la xëy bàyyi rek mu fayal ma ko boppam.
Lan kàddu ngay wax sa waajur yi nga xam ne ñoo bàyyi, muy sa yaay di sa papa, ñoo la yombalal mbir mi, di la bàyyi nga ñëw entraîné ba heure bi tey?
Waaw, ñoom tamit moom tamit maa leen sant bu baax. Sama yaay, sama baaba moom tamit amu seen fay, ndax man su ma bëgg-bëgg rek si la ñu nekk. Ma dem bëggee dugg, ma nekkee xale leen yaay man dama bëgg def karaté, dañ maa bàyyi na ma demal defi. Su ma leen di tàgg compétition dañ may bàyyi, su ma waree dem fenn stage wala ma war a def lu ma war a def, yaay ñoom ñi may jox paas di ma encouragé ne ma demal. Su ma feebaree war a bëgg ñu ma toogal bul dem, di ma encouragé. Ñoom tamit sant naa leen, gërëm naa leen, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bu ma amee waajur yu mel noonu.
Yan kàddu nga wax askan wi la wuyu si, muy sa xarit yi ak waa Ngumba yi, yan kàddu nga leen di wax?
Waa Ngumba moom amu seen fay, franchement man amu seen fay, ndax ñëpp ñëwal nañ ma, ñëpp, mag, ndaw, jigéen, xale, góor, ñëpp a ñëw, bàyyiwuma kenn. Sama waa famille moom sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, wax merci encore.
Yan kàddu nga wax ki nga xam ne mooy parrain bés bi, muy Mansour Ndiaye?
Waaw, kooku moom sama grand la, ndaxte bu dul lii rek yàgg na ñëw jàpp ci salle bi, ci xalam, ci temps, ci poosam. Bi ñu waxtaanee ba ni moom lañ koy parrainé tamit, gars yi yëpp dañu see d'accord, ndax moom dafa nekk pour Guéoul. Mënoon nañ ko wax ne ko dañ lay parrainé, mu ne non nii naa, mais dañ ko wax rek mu nangu. Pour man mi buñ ko waxee ne ko dama am médaille d'or, dafa njëkk jënd cadeau jox ma ko, ne ma dama la koy jox avant tout. Léegi nag da ngay bàyyi ba sargal bi nga indi ko, mu ne amul benn problème, dama koy jox bu sargal bee ma joxal leen. Gis ngeen kimono bee ne moom marque bu gën a cher mooy Arawaza, Moom la ma jëndal ne maa ngi koy sant moom tamit, di ko wax merci beaucoup, kontaan naa trop si moom.
Yan kàddu ngay wax monsieur le maire Khalifa Dia ak Abdourahmane nga xam ne moom la délégué tey mu ñëw ci sa xew yi tey?
Waaw, monsieur le maire moom bu dul dara sama maam la, sama grand père la. Moom tamit jàpp na si sama carrière, ndax ba pare nan dem compétition, dem wax ko, mu génnee si posam, génnee si xalaat xelam, jox ñu ñu dem. Sama tonton Abdourahmane nag, gis nga ni ma defal, foogee ma ko woon ci cadeau bi. Lu ma gën a bés ma gën a neex sama àdduna bokk na si li ma defal nii, ndaxte cadeau bi nii dafa rëy. Lu doy na maire bu Géewul jël benn nit bind si turam jox ko cadeau, loolu rek dafa rëy. Di sant Yàlla musama si seytaan tamit, te li ma bëgg tamit Yàlla dimbali ci ba ma am ci. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Yan kàddu yooyu tëjee?
Waaw, kàddu yi ma tëjee mooy yéen di leen sant, di leen gërëm, ndaxte àlla moom yàgg nañ, jëru may ne fi di wax ak lii. Yow moom yàgg na, ndax au moins jàng nga ma karaté, jàng nga ma gërëm bara wala usuke, ndax man may nekk xale di ñëw saal, yéen ñi laa fa daan fekk, ngeen ñëw ngeen ma nii la ak nii la ak nii. Tey nag ñun suñu dowaar la, ñun ñu des fi, yéen ngeen dem, ndax àdduna moo demee noonu. Mais tamit maa leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di wax macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Mbokki Géewul, mbokki Sénégal, mbokki internet bi, ngeen gis tey ji xew-xew bi nga xam ne jëloo nañ ko fii nga xam ne mooy terrain basket bi, ci sargal bi nga xam ne moom la Khadim Ndiaye doon def li nga xam ne mooy Kumba, di doomu Géewul, di champion du Sénégal, nekk ci équipe nationale di karaté. Tey mu def jaloore ji am solo, am fi ay médailles yu mu andi fii ci Géewul. Tey ñu ko doon sargal fii ci Géewul, muy tey ji ci terrain basket bi tey, muy sargal bu am solo Khadim Ndiaye def ko ki nga xam ne mooy élève mooy Kumba. Géewul yëpp kontaan ci. Géewul TV wàcc si woon fii, jël leen li nga xam ne moo fi xewoon. Ngeen gis li fi nit ñi wax, li fi seede gi ñu seede ki nga xam ne ci mooy Kumba, muy seede ju am solo. Ñuy ñaanal Yàlla Kumba moom it yan na muy njiglaayam, raay bi mu indi fii ci Géewul yan na muy njiglaayam. Géewul gépp am nañ ci mbégte. Géewul TV wàcc si woon jël li nga xam ne moo xewoon fii ci terrain basket bi. Kon ñu ngi fii di leen jox dig daje benn yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.